Manhaju salaf wa daawatu ilayhi mooy taqoo yoonu mag ñu baax ñi, muy salafu saalax, ak woote ci seen yoon.
Ahlu sunna wal jamaa.
Salafu saalih.
Te alquran ak sunna tegu ci kaw suuf, kenn ku ne fa mu nekk rek nekk ci soldaaru suñu borom subhanahu wa taala.
Mbokk yi, tey nit ñi baalante te Yàlla tax yombut leen. Bu ñu baalee rek seen pexe jeex na. Ñaataay mere aw nit dem sànk sa ngëm, mere nit ba dem safara lu ko jar, mere nit ba yawmal qiyaam sa borom bañ la lu ko jar, mere nit ba sa borom du la nangoo xool lu ko jar. Mbokk yi, ñu bari ci nit ñi dañuy mer di njabaraate, mer mere aw nit, joteeg ab nit, dara nekkatul sa xel lu dul nga jóg ne danaa fayyu. Ah mbokk, mbaa li ngay fayyoo lu nu war a fayyoo la. Lan mooy benn. Ñaareel bi, ndax dagan na jullit ñu ne dañ laa njabar nga ne da nga fayyu ci njabar mi, dagan na? Ah, subhanallah. Mbokk, ndax yaa ngi xalaat, ndax yaa ngi bàyyi xel ne daganul jullit dindee njabar njabar, daganul. Maanaam njabar nañ la, nga xam ni dañu laa njabar, xam ki la njabar, ndax dana dagan njabar moomu nga dindee ko njabar? Islam nee na dafa xaram. Kon kay boo fayoo ki la njabar, yaag moom nu ngeen mel? Ah, benn ngeen. Ndax dagan na jullit toog ak njabarkat? Ah, ndax dagan na jullit toog ak njabarkat? Xanaa xamul leen ni njabarkat yéefar la, as-saahir kaafir. Borom bi nee na wala yuflixu saahiru xaysu ata. Ak luñ la munti def, nu mu munta toll, soo munta baale, bul fayoo lu xaraam. Jullit warul jël lu xaraam di ko fayoo. Yonent bi nee na ku dem ci njabarkat 40 fan boo jullee Yàlla bañ. Ku dem ci njabarkat weddi nga Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ndax kii li mu la def jar na nga dem weddi Yàlla? Ndax jar na nga dem weddi Muhammad? Mbokk, sa mbokk lu mu la tooñ tooñ, ngal la waaye bul fayoo njabar. Dina xam ni maag moom la, dina xam ni maa ko gën a dee, dina nangam, dina nangam. Déedéet, même bu la njabaroon mu leer la ni daf laa njabar, yow waroo koo njabar, ndax njabar dafa xaraam, sa diine da koo bañ, sa diine da koo tere, du góor du jigéen. Tey nag da ngay gis ay nit bokk société, jékki ba ci yàgg kenn ñëw ëpp la diplôme raw la, nga dem ci dëkku àll yi xañ ko liggéeyam. Ñaata yoon lañ koy gis? Tey da ngay nekk ak nit mu raw la ci dara, nga dem nga téye ko. Mbokk yi, kii njabar moroomam ndax dafa bëgg a mel ni moom. Borom bi ne wa man yaamal suu'an yujza bi. Wallahi ku def lu bon ñu fay la ko. Te li ngay def seet ko, alalu àdduna jaru ko. Alal bi day jeex, alal bi laa qiimata la, pour fii la. Te alal bii ngay xëccoo, xamoo ndax di nga ko jeexal, xamoo ndax di nga ko mottali, xamoo ñaata ñoo dajale alal ba alal bi mat sëkk ba nu yaakaar ko, alal ba dem nekk ka sarabin biqi'a. Ñaata? Kon teeyal, bal xel bu baax, na nga bàyyi xel ni Yàlla dafa bind dund ak dee. Xam nga lu tax? Xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tooñ nañ la, waaye booy fayyu, fayul lu tolloog li ñu la def, waaye bul fayyoo njortu. Njortu, njortu mooy Daf maa njabar. Jullit njortu kenn du ci àtte. Nit ñi dañoo dem ba gëmatuñu dogal. Léegi lu la dal rek nga jàpp ni dañ la koo def. Lu la dal rek pour yow Yàlla daal amatul dogal. Moom daal nit a la xool, nit a la def, nit nga joteel, moom la, kon danaa fayyu. Waaw, soo demee fayyu ci koo xam ni defut, ndax njortu la, njortu dong la de. Te inna ba'da zan ism. Léegi yow walaw faradna nga jàpp ni kii dalaa njabar, nga dem njabar ko mu dof, te fekk moom njabaru la woon. Looy wax Yàlla ëllëg? Maada taqulu li rabbika gadan? Soo ko njabaree mu dee, looy wax yowmal qiyaam? Soo ko njabaree mu feebar, nooy def? Ñu dekki yowmal qiyaam, nga dekki war a yaakaar say jëf, ñu jël mbindeef ak ko sa kaw. Wa kulla insanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqi. Say bagage bokk ci nit koo njabar, loolu wóor na. Te ndax am nga certitude kii moo la njabar? Ndax am nga ci certitude? Kan moo la ko wax? Beneen njabarkat moom nga toogal mu ne dañu laa liggéey. Kooku waxam ndax dëgg la? Ndax njabarkat waxam danañ ko jël? Xanaa xamoo njabarkat matul seede ci islam, parce que islam joxu ko turu jullit, kaafir la ko jox. Kaafir matul seede. Nit gisaaneel la, waxal la, wala fanaanoo la, ne la dañu laa njabar, nga ne boo demee diw la, waaw, parce que moom laa amal problème, kon njabaral ma ko. La ilaha illa Allah. Ndaw lu wóoradi, ndaw lu wóoradi. Beneen bi, bu fekkoon ni daf laa njabar mu nekk dëgg, dalaa njabar mu nekk dëgg, nga wëlbatiku muñ, bàyyee sa borom, sa àjjana day leer yowmal qiyaama. Loolu yombul. Moom mooy walladina sabaru ibtigaa wajhi rabbihim. Xanaa xamoo jullit day doyloo Yàlla? Dañ laa njabar, bàyyil Yàlla àtte. Alaysa allahu bi kaafin abda? Yàlla nee na xanaa doyuma la. Lu tax ngay dem ci njabarkat bi mu lay fayul? Man xanaa doyuma la. Lu tax ngay toog ak sa moroomu mbindeef, moom mu nar a jël sa problème ne da lay fayul? Xanaa man doyuma la. Alaysa allahu bi kaafin abda? Xanaa Yàlla doyu la? Ndax nekkul gàcce ci jullit nga am problème war a doyloo Yàlla, nga dem doyloo mbindeefam Yàlla, bal doyloo woo ñi gën ci ñi Yàlla bind, ñi ci yis nga doyloo. Koo xam ne ay bant lay jël, ay béjjën, ay xeer, ay puso yu ñàkk fayda lay jël ne da lay defal, ndax amatul ngëm Yàlla, ñàkk na diineem, yow nga nar a ñàkk sa diine ngir lan? Dañ maa def nangam. Lan moo ko jar? Da nga fàtte ni bis dana jot kala def ñu yeew ko teg, bis dana jot yow mi def ñu yeew la teg. Loolu jullit bu koy bàyyi xel dana moytu njabar. Mbokk yi, njabar tas na réew mi, njabar tas na réew mi. Ci politique bi da cee fees del, du jeex. Ci vie sociale la même chose, ménage yi loolu moom moo fa nekk. Nga nekk ak sa moroomu jigéen mu nangu li ñu koy sant mu di ko def, nga jàpp ni moom la ñu gën a nopp, dalaa liggéey. Fekk ndeke yoo liggéeyu la, nangu dong nga ko jox li mu am. Boo nekkee ak sa moroom di sëy, da ngay nangu. Kuy sëy day nangu, déggal sa borom kër, ut jaamu Yàlla ci moom. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen sa jëkkër mooy sa ajjana, boo ci jaamoo Yàlla am ko ci. Léegi nag yow nga wëlbatiku ne moom daf maa liggéey ndax ganaar ya muy lekk nangam nangam, wëlbatiku dem di ko liggéey, fekk liggéeyam mooy nangu li ko jëkkëram sant. Nga def lu la neex, ëllëg foo jëm? Lan ngay lay yowmal qiyaam? Mën ngaa muuru di julli ñu ne yaa fi gën, mën nga nekk jaamukatu Yàlla ñu ne yaa fi gën, ndeke yoo benn emballage perdu nga. Dañu laa defar rek benn sachet bu rafet, dara newul ci biir, ndax sa ngëm Yàlla jaay nga ko keroog ba nga toogee ci njabarkat bi. Sa ngëm Yàlla jaay nga ko keroog ba nga wóoloo ku dul Yàlla. Da ngaa fàtte alaysa allahu bi kafin abda. Yàlla nee na xanaa man doyuma la, lu tee nga xaar ba bis jot ma fay leen. Te boo muñee ci loolu Yàlla danal fay lu ko.
إن الأمة اليوم في أمس الحاجة إلى منهاج النبوة، إلى الرجوع إلى الكتاب والسنة بفهم السلف الصالح من الصحابة ومن تبعهم بإحسان. إن الأمة لا يمكن أن تداوي أمراضها ولا أن تشفى عللها ولا.
تكون على ما كان عليه النبي المأمون وما كان عليه أصحابه رضوان الله.